Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'Arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii ci Def Sport, jël si ki nga xam ne mooy Tapha Leer, l'espoir de Baol. Tapha Leer nag bi ñu xamoon la gars yi bëgg a gisaat keroog le 19 janvier. Maam Cheikh Lamp Production moo ko tëgg. Bi ngay mujj arène nationale sa digganteeg Alaaji Gaynde la woon, 25 décembre ah 2023 wala 2022, 2022, 2022 boobu la gëj a bëre nag, mu am ndam ci kaw ki nga xam mooy Alaaji Gaynde. Macha Allah, yàgg fee bëri ay tàkkusaan, moom ak jëf jël, moom ak Silbalde Junior ndem te yàlla si, moom ak général bari na, moom ak Mam Balla bari na, moom ak Booy ñàgg. Maa ngi fàttaliku ba ngay daan Booy ñàgg, loolu Jéy Production moo ko tëggoon. Ndaanaan nga nag, waaye instant yi gars yi dañ laa mere parce que xàmmeetun Tapha Leer. Heure bi dañ doon xalaat bu nee Tapha Tine ne Tapha Leer, wala bu ñu waxul loolu ci làmb, adversaire bu Tapha Tine bëre abal Tapha Leer, parce que prouvé nga ko ci lutte avec frappe, prouvé nga ko ci mbapat. Mais nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Tapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, ngay waajal sa combat le 19 janvier, yow ak Caat bu Waalo.
Waaw, moo ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant sama pap bu baax encore une fois, di sant sama pap bu baax, di gërëm sama yaay, di ñaanal sama ñaari waajur Yàlla bel bu ñu fekkee sama njëriñ ci làmb, comme ni ma ko waxee chaque jour rek. Di sant képp ku may seetaan ak képp ku may déglu. Waaw, di nuyu tamit fi ma fekk ni may entraîné, di nuyu Sénégal yëpp, di commencé fa ma dëkk muy waa Bawol, waa Refane, ñu jom nga ma dëkk, di nuyu waa ginnaaw raay gi may yeewoo, di sant Sénégal yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu waay nekk Sénégal, li la ñaanal jàmm ak tawféex yee.
Ok, foo toll ci wàccaa bi? Le 19 janvier ñëw na ba pare de.
Waaw, mais instant moom comme li rek, ñun moom par nañ lépp, xam nga quelques finitions moo des rek. Yaakaar naa la bi mu tax ak léegi yàgg na, depuis mois août ba léegi ñu ngi ci préparation yi, di entraîner ak suñuy mbokk ak suñuy waajur ak suñuy ñu ñuy jàppale ñëpp. Xam nga na ci li ñu war a nekk, yaakaar naa li des moom bareetul yee.
Adversaire bi, lan moo leen boole yéen ñaar, Caat bu Waalo, Tapha Leer?
Caat, li ñu boole mooy comme li mu rek, adversaire moo ñu boole, lamb moo ñu boole. Ñàkk adversaire moo ma boole ak moom. Yaakaar naa man xool nañ ma ku ne mu bañ. Mu topp na nag, yàgg na nag di ma teg ko fu mu tourné, man la bëgg a bëreel. Daan sama xar, sama doomu day ñagas. Man loolu sax moo gën tax ma jël combat bi. Billaahi wallaahi.
Daan na sa xarit.
Moo Maa ko andi woon, waaw.
Yaa ko andi woon.
Waaw, dem nag toog na fu ne di ma laaj. Fu ne mu toog di ma laaj, mais am na combat bi. Billaahi. Mais moo man na am benn message bu ndaw bëggoon jëlal rek. Mooy xam naa ne CNG du ko nangu. Mooy CNG boo ko nangu, dama ko naan caat booy ñëw jour si nga àndaale Lac de Guiers, àndaale Alioune Seye 2. Billaahi wallaahi, ma njëkk ci Lac de Guiers, topp ci Lac de, topp ci Alioune Seye 2, mujjee ko.
Ah, leer yow, leer leer te nga yem ci caat mii rek.
Non, moo yow xam nga ne moo man fi ma taxaw nii du sama cër ci làmb. Billaahi wallaahi taalaay, mais jàmm ak pexeem Yàlla ak dogalam. Bu demee nii rek dama ciy sant suñu borom, xam ne moom xam nga lu mu ñàkk lii man lii ma ko doon ñaan suñu borom. Man bi ma départ ci làmb moom, bu doon man na ma départ laa continuer ba léegi nii kon. Mais moment boobu noonu dama jóg ci départ, aw ma xam-xam, aw ma expérience su làmb. Xam nga bëri rek laa mënoon di dem nii, mais instant bi ci laa bi ma toogee nii bëréew ma, laa gën a am expérience, laa gën a toogaat xalaataat, gën a xam li làmb. Billaahi, dama cee sant bu baax a baax a baax a baax. Billaahi wala taalaay yee.
Ok, léegi adversaire bi, lan nga koy wax? Mi ngi lay seetaan.
Waaw, mais caat moom di ko ñaanal jàmm ak tawféex rek. Billaahi, amul lu ma koy expliquer, dama koy ñaanal jàmm ak tawféex ak wér ba jour si buñ ci àgg ak jàmm ak salaam. Suñu borom mi may ndam, man ndam ci kawam.
Mais est-ce que dina yomb?
Waaw, mais man ñaanuma Yàlla sama àdduna di bëre lu yomb, parce que boo bëre lu yomb du tax nga àgg fi nga bëgg àgg.
Lam moom il faut nga daan ay champion, ay vainqueur pour ñu xam ne yow mii fi nga bëgg a dem, lii nii ngay def nii moo la ko mën a may quoi. Mais pas nag di daan ñoo xam ne da ngay leen daan ñu ne ñii Tapha Leer moo mën ñii, loolu man bëgguma loolu. Déedéet, bëgguma loolu.
Adversaire bi nga am tamit garaaw na de. Ba mu duggee Rëbës daan na fa soose maane, dugg Bawol daan fa ki ngeen mooy ñagas, daan ay ñoom kii nu mu tuddati, waaja uus garga, champion la de caat bu waal.
Waaw, mais nangu naa ko champion am, mais dafa dugg Bawol. Man képp ku ma sa wax ne la boo duggee Bawol ba moom la pimp yoo xoon kii rek Modou Lo, boo njëkkee woon ci man doo ak ci ñooñu.
Boo njëkkoon ci ñii doo yegg ci.
Barke Alxuraan. Caat ñi mu Bawol gi mu dugg nii tey lay bay dugg Bawol. Caat, yow laay waxal yow, billaay wallaay taalaay, caat, combat bi ngay mujjee dugg Bawol. Combat moo.
Ah waaw, man de dama leen a xam yéen ñaar, loolay problème.
Non, c'est que xam rek, c'est que Sénégalais yi booy wax nii duñ la déglu ko, duñ la xam nga, duñ la gëm quoi, parce que xam rek lu ñëwagul moom boo ciy wax sax, boo ciy wax nii duñ la comprendre. Mais Yàlla xam na ne billaay caat waroo rek moom.
Mais da nga koo man wala da nga koo dàq bëre wala?
Non, bëree bëre rek, caat maa ko dàq bëre, mën naa ko jàngal bëre.
Yow mi mën ngaa jàngal caat bu
Billaahi wallaahi wa taalaahi, man la Alioune Seye 2 laa war a bëreel.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 laa war a bëreel.
Mën nga koo confirmer ci combat bi?
Li wax naa la ko léegi ne la man dama bëgg jour si mu àndaale Lac de Guiers, àndaale Alioune Seye 2, mais xam naa du mën a ne, mais man loolu mooy li ma gënal.
Ñoo koy andi nag.
Ci kattanu suñu borom, Alioune Seye dana préparé, amul combat mu naa ko mu laaj Tapha Tine, na bàyyi ba ma pare ci kii. Waaw, na bàyyi ba ma pare ci kii moom, na ma xaar ma libéré caat ñëw taxaw ci tànkam.
Mais nee nga yaa ko dàq bëre, da nga ko ëpp doole.
Non, doole moom yar rek ko am. Man aw ma doole, aw ma dara, aw ma dara. Man instant li ma expliqué rek, man ci bëri laa ko teg, nañ ci ak jàmm ak salaam rek. Man lam ji ma ci bëgg su ma ci bëri sax communication bëri nii, ay doole ak ay bëre yooyu du ma ci communiquer lu bëri. L'essentiel daal nañ yàlla nañ ci ak jàmm ak salaam, waaw.
Da nga ko ëpp fit fit.
Bés bi yàlla nañ yàlla jot ak jàmm ak salaam, ñoo ak jàmm ak salaam, fekke ko ñëpp am jàmm ak fekkee ak teew. Di woon nag Bawol Bawol yëpp, comme ni ma ko waxee encore une fois. Yee, noonu la demee, mais lam ji bëgg ma ci xuus bu baax a baax a baax a baax ci côté communication.
Lan ngay réserver ba bëggoo cee xuus?
Non, dama ci bëggul xuus parce que xam rek lamb ji da nga lam ne ni lamb ji xam ni maanaam jëf ji moo ëpp wax ji quoi. Jëf ji moo ëpp ko wax ji, parce que man fi mu toll nii Sénégal yi xam nañ kuy Tapha Leer. Te yow moo yow soo Bawol Bawol boo dem deg ko micro ne ko Tapha Leer, ma Tapha Leer bu entraîné kenn mënu ko. Billaahi walaay, bool bool yi xoolal, demal Réfane wala nga dem bool bool yi liggéey nga dekkoon micro Tapha Leer, ñun Tapha Leer kenn doqu ba la, mais su entraîné kenn mënu ko. Kon c'est vrai que instant nii man sama wax warutul bëri, parce que dégg naa seen wax, dégg naa seen commentaire. Kon li ma war rek mooy ma jëf nit ñi gis, mais pas ma nekk di wax. Man instant nii foofu laa toll.
Ok. Yee. Wax promoteur bi nga xam ne mooy Mame Cheikh aussi tamit, Lamp Production décroché sa combat.
Waaw, mais Lamp sama booy la, Lamp sama rak la. Ñu bokk maa moom benn koñ bu ñu yeewoo ginnaaw raay, muy sama rak, xam nga am ci man yéene. Depuis sooy mu taxee ba léegi mu leer man yow laa bëgg a teg, yow laa bëgg a teg. Ma ne ko non, man suis prêt pour bëre la, parce que tamit yow sama rak nga, soo soxlaa ku soxla ko day ñàkk, comprends nga? Yee, muy ku baax, seen waa kër aussi, ay rakam, ay grand frère am, ñoom Mbamba, ñoom Lamp, xam nga, ñoom Boy, ñoom Maam Cheikh, ñoom Amet, ñoom ñoo samay gaañ lañ. Billaahi, ak jabaru Baye Laat aussi ne ak waa kër ga yëpp, dama kër ga comme sama kër fa lay fréquenté chaque jour. Billaahi.
Macha Allah, am na solo. Tapha Leer, les sources mën nañoo xaar nga indi beneen xar kanam bu bokkut ak bi nga doon indi.
Lamb ji samay mbokk lay àndal. Lamb ji jëm nii samay mbokk laay àndal. Te moo li ma wax nii, yàlla ñu ci Yàlla fekkee ak wér ak bëñ ak ca bés ba. Su ma dugg si na xam Tapha Leer mii dugg si, mbër mi ñëw na. Barke Alxuraan, li ma la wax rek, lamb ji bëgguma ci communiquer ko bëri parce que li may xaar dafa bëri. Billaahi wallaahi tàllaay, lamb ji su ma ñëwee Bawol, su ma ñëwee stade Arène nationale le 19, barke Alxuraanu karim, nga xam Tapha Leer ñëw na. Billaahi wallaahi wa tàllaay.
Mais moom nag jege na stade, boo yeexee mu feesal ko tem de.
Maa ko mujj stade, maa ko jëgën yegg stade.
Yow ginnaaw raay moom.
Ginnaaw raay gii laa dëkk. Man su ma doxee sama suba ni duñ jël kaar, ñu dox dem stade. Man fii laa dëkk, fii tout près, tout près fii nii marché Waranka gii laa dëkk, ginnaaw raay.
Ah, da nga koy yoona, da nga kaa bëgg a mobiliser ba mu fees.
Dëggoo li ma la wax instant nii, dëggoo li ma la wax moo. Bilaay, li ma non li ma jàpp daa bëri, barke Alxuraan. Bilaay wala li ma jàpp dafa bëri, barke Seydina Mohamed. Ma daal comme li ma expliqué rek, ma daal caat maa ngi ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal wérle ak ay mbokam ñu ñëw jour si, Yàlla suñu borom mi may ndam, may ma ndam ci kawam. Waaw yee.
Ok, ma bàyyi la nga woo ñi lay jàppale ci combat bi.
Waaw, ñi may jàppale moom di woo, di sant aussi sama gars yi may àndal fii entraînement chaque jour, ñoom Kool, ñoom Bamako, xam nga, di leen bëggee sama gars yi, vraiment sonn nañ ci combat bi ba mu taxawee ba léegi, ñooy bokk entraînement chaque jour, surtout Bamako moom mu mbër, mais moo lay yee sax di la sonal ci entraînement, heure bu ñu dem entraînement.
Dafa metti, grand day bi metti na, salle bi gis nga fii chaque jour maa ngi fii maak ñoom rek rek gars yi ñoom gis nga ñoom ñoo bokk ensemble liggéey chaque jour fekk ñuy fekk, comprends nga? Waaw, di woo waa Bawol ga ma dëkk. Man ku ma xam-xam ne man Bawol Bawol pire laa, man Bawol Bawol pire laa, Refane laa dëkk. Man ragal feex day xañ a warsak, man Bawol Bawol laa, barke alxuraan dara bool ma daw sama yaram. Di woo dofu ama bu saamel, di ko wax liggéey bi rafet, dubul dof bu saamel, di ko wax liggéey bi rafet na, gis nañ liggéey bi. Ñun mënuñu yëkkati, ñun mënuñu la fay. Mënuñu la ko xaalis di la ko joxe taxul ñu fay la, parce que tamit yaay toog ci média yi chaque jour di jëlale mbëri bool yi, te mbëri bool yi amul wóor na ma ne gars yi joxuñu la xaalis, te loolu xam nga loolu dafa neex moo.
Dereeta ko sonal.
Rek moo ko sonal, loolu lay dégg nag, loolu lay dégg, mais teewul day toog, xam nga, gën a jàppaat. Moom xam xeebul, xamul mbër bu ndaw, xamul mbër bu mag, moom ku ne bool bool rek dalay, ku ne bool rek dalay taf. Comprends nga? Di gërëm aussi dama di woo waa Refane, di woo waa Newraan sama dëkku yaay nag. Ku nekk fa nga dëkk nga am, man Refane laa dëkk, fa laa bokk ak Newraan sama dëkku yaay, waa Touba Toul. Ñi may seetaan, képp kuy bool bool dëkk Newraan, dëkk Touba Toul, maa ngi lay woo ci bés bi. Waa réew Maawo, waa su ma tumee bool moom, su ma limee damay juum. Tunu bool gépp, surtout waa Refane nag moom, waa Njojom, sama Njojom, les jeunesses de Njojom, képp kuy jeune dëkk Njojom di yewoo Njojom, maa ngi lay woo ci combat bi. Di wax ne sama gars yi dinañ ñëw ci yow, surtout Mbay Kapo, yow Mbay Kapo borom aéroport, yaa ak Seex sëñ Seex Njaga Joob, bu leen dof, yéen a ko fa am ak Baye Mor borom Sanaga. Di woo sama gars yi waa Njojom yëpp, di surtout suñu député bi Lamine Faye borom Afrique du Sud aussi tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Moom vraiment moom sunu lépp la, sunu grand la, mu ngi Afrique du Sud, député la bu Pastef, ñu ngi koy woo ci combat bi. Xam nga, di woo waa Afrique du Sud tamit, di woo waa suñu monsieur le maire Réfane Jibi Thiaw, Ahmed Dieye, ñun ñoo la ñooñu lañ am, ñooy suñu autorité dëkk Bawol, comprendre nga, ñoo la di woo ci combat bi. Di woo sama xarit, sama doomu ndey ASBM borom rox Espagne, kooku combat bi mu taxee ba léegi loxoom gënul ci man, barka alxuraanu karim, billaahi wallaahi, loxoom gënul ci man benn yoon. Di sama doom baay nga xam ne ñoom laa bokkal dëkk Réfane, sama doom baay mënuma lim tur, su ma limee damay juum. Dama koy commencé ci Mbay Joon mi nga xam ne mooy màgg, di ko teg ci loxom, di ko teg ci loxol ñoom Matar sama grand, ñoom ñaaw Falu Mbay Moussa sama doom baay nga xam ne ñoom Serigne John Elimane, sama su ma limee damay juum, ñoom Mbay Xaadim Gourdin sama goro. Non mama di gërëm nag sama goro bu baax a baax, sama goro bu jigéen, sama jabar, maa ngi koy gërëm, di gërëm sama tante, di woo waa ginnaaw raay bu baax a baax fa may yeewoo, monsieur le maire Ablaye Diop, ñëw naa sa kër, maa ngi toog nañu waxtaan nañ, c'est confirmé. Di woo waa ginnaaw raay gépp, Cheikh Ba maa ngi koy woo si combat bi. Di gërëm sama gaay yi yëpp, di gërëm comme su ma limee damay juum, di gërëm sama doom ndey waa Casamance nag, mënu mel ne fata ci combat bi, waa Buyal Jër Ngumaan, sama xarit om ndey Adama Badji, teg naa ko sa loxo, su ma limee du may juum. Buyal yëpp, Casamance yëpp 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 yëpp, commune de Kalounaay bi, maa ngi leen di woo, waa Gambie, di woo ñëpp, barke alxuraan moo. Waaw, di gërëm sama jabar nag bu baax, combat bi métti na trop, mais nag sëñ Fallou quoi, lu jot yomb lee mu jeex incha allah. Di bëggam ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp su ma limee, di gërëm sama yaay encore une fois, di gërëm sama doom, sama Seex Fallou, di ko ñaanal jàmm. Sama groupe 100% Tapha Leer bi, gis naa liggéey bul xadi ak ab ak baygaan ak cere ju neex, maa gis naa liggéey bi. Garga yéen a ko fa am caat ak ma combat de, barke Seydina Mohamed, caat ak ma combat te di nga bëre.
Macha Allah, kooku mooy Tapha Leer. Mbokk yi, mi ngi noonu, Tapha Leer lañ jël si woon tey fii ci Def Sport. Am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon rek ci Gaston Production. Jërëjëf.
Ah waaw, di woo Wuli deux tamit, sama doom ndey depuis États-Unis, ak ñoom Issa, ñoom Eli, xam nga Gilles Maye ak sama xarit ñoom benn booy mu nekk Italie muy wax Assane aussi tamit, encore une fois Assane borom Italie, da nga jàpp ci combat bi, Leus borom Espagne, Aliou Soung, waa diaspora bi yëpp, képp kuy bool bool nekk ci diaspora bi rek maa ngi lay woo, bool bool nekk diaspora bi yëpp, su ma leen damay juum, maa woo ñëpp. Ok. Eh booy bool sama doom fils booy bool defe bi daw laqu bi, combat bi sa combat la, da nga ko dag nag abay booy bool vidéo bi noonu jot am fay ko dafa yaa nga.
Bawol Bawol leer na nga ñëw jàpp si combat bi, yow ak Wuli 2 ak waa diaspora bi nekk ci waa Bawol Bawol yi nekk si diaspora bi yëpp. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen incha Allah, jërëjëf.